Kennal gi jub na weeru koor di woo jigéen ñi woo.
Naafila guddi 12. Guddi 12, 10 rakka lay doon. Rakka bu ne na jàng umu benn yoon. Sooratul ixlaasin na def juróom benn yoon. Sëlmal mu mat, lii lanu téere bi waxoon. Neeneen ku def ko daan ko may ci soxna 80,000 biir àjjana. Des nañ ko booleeg ci dëkkaale yonen, mel ni ku jàng alxuraan benn yoon. Tawreetu ak injiili ak sabuuru, mel na ni jàng na ko góob seen xayru. Des nañ ko jéggal lépp ay bàkkaaram, lum yaatu yaatu at lu doon diisaayam. Bindal ko ci jaamu 70 at, mel ni goreel na junniy jaamu goreel gu mat. Bis pénc nag dinañ ko jox mu ràmmu ba lu ko soob ci nit yu def xaraamu. Bis pénc nag dinañ ko jox mu ràmmu ba lu ko soob ci nit ñu def xaraamu. Na tàbbi it àjjana kenn du ko xisaab, kennal gi ne ku am lu mel nii bul ko di xeeb. Na tàbbi it àjjana kenn du ko xisaab, kennal gi ne ku am lu mel nii bul ko di xeeb.
Du ñi caw leeni xiir ñu xam